Sujet damay tàmbali rek ci yow ci bu njëkk bi nga wax ni ki waa APR tànn def ko seen candidat ni day ñëw Europe. Waa léegi ma bëgg la xamal ni la moom mu may dégg, ay partisans ñu ngi koy dégg. Yàlla mi ma tiim xam na ni bi parrainage bi tàmbalee ba waxtu wi, xaw ma nag yéen foofu Sénégal.
Waaw.
Waaye fii Europe de, bi waa kër Sonko yi waxee ni ñoom dañuy parrainer, dimanche ba ca topp moom, maanaam fii ñu ngi koy wax piazza. Piazza mooy maanaam les places publiques. Dimanche booba ca lañ joxantee rendez-vous, fees fa dell di parrainer. Waaye man bi ma fi nekkee man ba waxtu wii may wax ak yow nii.
Waaw.
Billaahi gisuma fu waa APR wax ni ñëw leen ngeen parrainé ñu. Xaw ma nag yéen foofu Sénégal yéen nu mu fa demee moom. Waaye fii moom gisuma fi waa APR buy parrainé.
Fii amu fi di, fii daal xam nga lu fi am. Amadou Ba dem ci benn localité, leader politique ya fa nekk ni ñoom dajaleel nañu Amadou Ba ay parrainage yu takkoo takku. Dem ba ci biir sax na di joxe ay chiffres yoo xam ne yenn saa yi day ëpp nombre électoral bi nekk ci boobule localité. Xam nga loolu ma ngay commencé jaxasoo. Waaw, waaye Amadou Ba woote tëggum ñëw parrainage daal, ah man de gisaguma ko mu yaatu fii Sénégal de, gisaguma ko fii de.
Waaw, kon nag dama laa bëgg a wax foofu rek man li tax ma leeralal la loolu, man dama laa bëgg a wax ne la Amadou Ba.
Waaw.
Maanaam day yàq kérosène buy ñëw Europe rek, waaye fii de Seexul Xadim laa lay waatal. Bu doon rek ci Europe bi la ma leer ni waa Sénégal du ñu voté, waa Europe rek ñoom ñooy voté pour élection présidentielle yi ñu jëm. Dama naan Amadou Ba deuxième tour sax kon du fa dem. Parce que nag affaire yi sondage moom dafa jafewul te mettiwul nag. Sénégal mooy maa ngi lay déglu nag boobu ba léegi, daanaka ku woote danaan Sénégal naa fex gi dafa bari, te mooy dëgg. Parce que vérité bi ñëpp dañ koo xam ba pare, am ñu ko nangoo wax ak ñu ko nanguwul wax, wala am ñoo xëy gis nañ ko ba pare nag daa xam ne fi ne man mi la koy laaj sax nag li may sori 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 nag. Ñun duñ génn ci YouTube bi. Xëy na soxla wuñu taal télé moom pour xam li xew, parce que télé yi moom léegi moom ba man mi nekk Europe de bi benn Walfadjri laay seetaan. Waaye ba ma gëjee seetaan beneen télé, billaay mën naa koo waat ëpp na 3 at.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon ça veut dire que dama la bëgg a wax ne la kon ñu ngi gis ñun waa kër Sonko yi ci mbedd mi ak seen parrainage beeg TikTok, parce que léegi moom dara umpeetul. Même ña ca àll ba sax fi mu nekk nii maanaam am nañ seen i télé bopp, parce que moom lañ naan léegi télé ci poche.
Waaw.
Soxlaatul ngay taal télé pour xam li xew Sénégal.
Déedéet, soxlaatu ko.
Waaw, kon ça veut dire que xoolal waa APR yooyu dañoo tëdd di jaaxaan di saw seen bopp, waaye nag xam nga kañ la ñuy am mbetteel. Billaay wallaay nañu ràmbal rek àgg ba élection yi, parce que nag xëy na ñoom teg nañ seen stratégie ba teg. Waaye mën naa laa waatal la du xam-xam nag, waxewu ma ko ci xam-xam. Élection yoo xëy yi musta am Sénégal, parce que xale yi dañ daan toog ba ay 15 heures sax doog di dem di voter, waaye élection yi ñu jëm nii, boo bëggee xam ni nguur gi perte na ko rek, bu 8 heures pile jotee nga gis maanaam ñi jàpp 18 ans jëm 35 ans, 8 heures fekk leen ci bureau de vote yi, jàppal ne élection yi waa APR yaa ñàkk nañ ko bu yàgg. Waaw, loolu sondage la, dafa yomb te neexut a xam, te nag billaay wallaay sénégalais yi génn nañ ci waa APR, ñoom ñoo nekk nag di ñu fowe, ñoom dañoo nekk di ñu fowe. Boo tax boo gisee tamit am na ku lay woo nekk Espagne di am nu muy waxee. Man mii taalibe Baye Fall bu mag laa, Sëñ Tuubaa rek laa gëm ak Maam Saraay Fall. Waaye nag dafa am loo xay lii ci sam xel rek nga ko mën a téye, doo ko mën a génne ci gémmiñ. Waaw, parce que nag yonent Yàlla Muhammad moo jëkk a politique ci àdduna. Waaw, gis nga lislaam ngi ñuy dund ni lépp politique la, ba ni nga yore sax njaboot sax ci politique nga leen di yor. Kon lépp politique la. Le fait que nga yeewu rek xëy di dem di liggéey rek mooy yaa ngi ci politique. Da ngay politique wala ñu politique la.
Dëgg la.
Waaw, kon na xoolal ñi ñu jiite nga xam ne ci ñoom la ñu yaakaar seen maam ju baax ja. Ah, man boo ma dimbaliwul fii, boo dee ma di ma dimbali àllaaxira du ma la gëm ah. Ca dëgg-dëgg nag dimbalee ma fii ci kaw suuf, fee nag moom Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra laa fa yaakaar. Waaye nag seetaan dañ ñoo seetaana, te nag ba ñu jekkoo Macky Sall nag taxawewuñu woon nii, loolu mooy dëgg tamit. Waaw, c'est que loolu wax ko tamit bon du wàññi dara nag, du tee tamit du yàq tamit suñu ngëm-ngëm dara nag. Déedéet, parce que li ñu gëm gëm nañ ko ba pare.
Dëgg la.
Waaw, léegi beneen bi nga waxaat, beneen bi nga tegaat tamit muy Sonko li mu wax ci suuf si. Ci suba rek maa ngi dégg ni ngeen di waxee filaawo yi Géejawaay yi. Maanaam Dakar moom suuf dafa amatul, àll boobu tamit nag suuf amatu fa, parce que mooy ñoom saaxee nañ suuf sépp nag.
Non, billaahi, billaahi.
Waaye nag xoolal, damaa gëm ni ku amul ci njub, bu nguur gi bu fi jógee, ku sàccoon suufu Sénégal yi rek di nga ko delloo.
Di nga ko delloo de.
Parce que la woon day woon ni par force.
Billaay, di nga ko delloo.
Waaw, léegi nag li ci des tamit mooy xale yi nañ dem jëli ci seeni carte électeur. Te xam ni moom réew mi day changé ci nii wala ci naa. Dafa am nag loo xew-xew boo xëy dafa am. Muy ñun ki nga xam ne moo ñu jiite dem fi Dubaay, xaw ma Dubaay la, xaw ma sax bo yaakaar naa daal ci dëkk naar yooyu la. Parce que man jàppatuma ko sax, parce que tellement l'information gis naa ko nii rek de.
Waaw.
Moom da ngay am loola naqari ba doo ci sax bëgg a sori. Mu ànd ceeg ndaw soo xay ni si Seexul Xadim TikTok dama ko monté man sama téléphone. Waaye da ngay puus ñu lay balancer loo xëy na doo ko forcer sa bopp. Waaye man de bu ma ko musaana seen, billaay walaay puus naa ko, ñi ma ko sax déglu. Te jamono yooyu daraan saaga. Waaye léegi kon man mënuma imaginer man en tant que man ñu ni man kii sama président la, man koo xëy ni kii man rus naa koo xool, moom mu am sañ-sañ ak fitu moom taxaw ak moom. Kon kooku wuute naag Abdou Diouf, wuute naag Senghor. Waaw, maanaam dafa am loo xëy gàcce la man ci man. Waaw, man am na ñoo xëy maanaam tudd seen tur sax ëpp na ma ba ma naan damay taxaw ak ñoom di photo. Kon ça veut dire que ñun njiit li ñu may, njiit li ñu Yàlla tànnal moom.
Man de sama xale yi
Dama yaakaar ni moom liñ naan président par défaut moo ñu dal.
Mamadou.
Waaw.
Man de sama xale yi nekk ci rédaction bi léegi, ñoom Khadija ak ñoom Khalifa ak ñoom ñoo ma doon wax photo beeg yooyu. Man leen kuy kooku, ñu ni ma ku siiw la. Man leen ah, man de wax dëgg Yàlla xawma ko doom, man de xawma ko sax nag.
Salaatul fatiha, salaatul fatiha dama la koy waatal kay pour ñi may déglu tamit ñu man maa seede. Tey Yàlla la kiiwul heure bu ma musaana puus man ba yam ca man puus naa ko, parce que maa jàpp ni kii man mënumaa jox man benn xam-xam.
Man de xawma ko, wax dëgg Yàlla xawma ko sax nag.
Waaw, kon nag man lu may seetaan man daf may amal njariñ, waaye nag maanaam daal valeur yi daal moom la daal suñu président bi daal wàcce moom ba ci ba zéro. Moo tax nag lii moom bu fi kenn xeex li ñuy wax rek. Nañu bàyyi nag ba élection yi jot rek ñu lijjanti ñun suñu problème. Yaakaar naa nag fi ne moom sénégalais yi nag moom amatuñ fi kenn ku ñuy yedd, parce que li ñu gis ci terrain bi daal doy na. Bu fi kenn daal jéem a sàccee élection, bu ñu sàccee élection nag bu dëkk bi tàkkee ñoo ko taal, parce que damay jàpp ni booba moom liñ naan bisu dee lay doon rek. Te jàpp naa ne bu leen seen xel yeddee dañuy dof dof lu rek, waaye xam nañ ni ñàkk nañ nguur gi yàgg na. Sama xel man ba wala boog li mu ma jox sàcc nag moom tellement nit ki bu amul vergogne moom da ñeme naa def lu ne. Te man damaa jàpp ni moom ñi ñu jiite moom ñoom àndatuñ ceeg sax nag ay vergogne wala ay doomi gorog wala ay ruus naa lii. Waaye nag bu boobaa na Sénégal yi tamit am fulay jël ñoom seen fulla, bu xeex jotee rek ñu xeex bu boobaa. Waaye pour le moment nañ jëlee ci carte yi rek te dem élection par force rek. Waaw, loolu rek mooy solution bi. Kontaan nañu di jégalu bu wér. Boobu ba léegi ñu ngi toog di déglu rek, déglu bi sax moo dàq woote bi.
Wallaay daal, déet, woote mënut a ñàkk. Baax na, baax na, am na solo, xalaat bi am na solo daal.
Ah, man pour man nag ma toog na di ko seetlu ne Ousmane Sonko de waxam jooju nag fi mu ne dafaa dëggul, dafaa nuru dëgg nag. Parce que boo seetloo saagakat yi nekk Sénégal yépp ak ci rajo yeeg fu ne. Ñoom dooree ko ci Coura Macky, dooree ko ci Kaliphone Sall, dooree ko ci xale bu jigéen bi ma gis keroog mu taxaw foofu ci di nataaloog moom Dubaay. Man dafay man ne lii day moom lii la Ousmane Sonko di wax ne man képp kuy saaga bokkul ci man, te lii moo koy dëggal. May dëggal kàddu Ousmane Sonko nee na moom képp kuy saaga rek bokkul ci moom, te lii moom moo feeñ. Lii nag moo feeñ boo buñ ko bàyyee xel di ko toppa ca Coura Macky ba fi mu ne nii, ba ci xale bu jigéen bii, li Sonko wax man dama koo simil mbaxana man. Ne li Sonko wax rek mooy dëgg. Képp kuy saaga bokkul ci man. Seetal am Macky Sall. Kuy saaga moom lay jël xarit def ci taf ci wetam. Kuy sàcca moom lay jël taf xarit taf ci wetam. Ba pare di ko nataal, di ko tiitaroo, ñuy toog ci télé yi di wax lu bon. Ku wax lu bon Sonko wala ci opposition mu jël la def la xarit, nataaloo yow, ekkati alal jox la. Lii dafay firndeel rek li Sonko di wax. Sonko daal waaw, moo tax ma ne xaaral ma woote rek, man loolu mooy suma contribution.
Am na solo.
Parce que yenn yi boo ko gisee doo xam lu mu lay nuru, sa xol dafay toujours dafay jeex. Parce que li muy wax yëpp, Sonko li muy wax yëpp dëgg la. Kan moo ko mun a weddi? Taxaw ci télé yi di saaga, téye nit, yow xalaatuloo ne jullit nga, da nga war a tëdd Bés dina ñëw nga ndeyjooroog sa ndeyjoor, nga njegenaayoo sa ndeyjoor, nga tiim nit di ko saaga, di wax lu bon ci moom, di ko tuumaal, di ko fenal, di ko sosal. Man dama ne nit ñi léegi, man xaw ma nit ñi lan moo leen jot. Kooku toog benn béréb, toog benn béréb. Sonko du wax lu bon, Sonko du wax lu ñaaw. Sonko dafay politique sax, ki muy politikal Macky Sall la. Sonko lu mu wax Macky Sall lay wax, te ci politique la ko teg. Sonko lu mu wax ci Macky Sall la ko, Macky Sall lay waxal. Waaye ku jóg daanu ci kawam, wax lu ne, taxaw ci télé yi, toog ci fu nekk, garampal téye Sonko, du am Sonko, indil Sonko. Te xoolal li muy wax yépp, finalement at the end yépp dëgg la. Li Sonkoy wax yépp ak loi bi, Macky Sall topp ma ngir topp ma, lii du loi. Macky Sall daf ma bëgg a écarter ci élection yi, mu jël ko jaxase ko ak loi bi. Léegi loi baa ngi di dëggal lépp lu Sonko wax. Macky Sall faalewul kenn. Ñi doon toog ci télé bi naan na Sonko so fonk loi, na fonk loi, léegi kenn gisul leen ñuy wax, kenn gisatul leen ci télé bi ñuy wax. Man fu nekk laa leen a topp, Gambien laa, waaye dama leen a topp. Lu nekk lay déglu ci yéen. Lépp lu Sonko doon wax te muy dëgg, mu ngi nii. Ñaan loi, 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 loi. Léegi loi mu ngee tëral. Sonko yóbbu na leen nag ba fi mu nekk, àddina yëpp gis nañ, xam nañ kuy Macky Sall, xam nañ ne nguuri tappale la, nguuri fen la, nguuri sàcc la. Lépp lu Sonko doon wax mu ngi nii feeñ, ñu ngi ko teg benn place. Lu Sonko wax, ñoom ñëpp ñu jóg di fi taxu. Sonko ci kaso bi tëdda, waaye Sonko mooy diriger Sénégal. Lépp lu Sonko wax, su ne dafaa wax ñu tiit, suñ ne am na ku seeti Sonko ñu tiit, yi dafaa seeti Sonko ñu ne ko doo dem. Seetal loolu rek. Lii moom, mbir mi moom doy na waar daal. Sonko daal, ku ebu chapeau, xaw ma simil ko chapeau. Li mu wax yëpp dëgg la. Bu mu commencé depuis 2021 ba léegi ñu ngi ko topp. Fi mu ne nii nag ñëw nañ nag ci cappaandaw la. Lépp lu mu leen wax ñu muy dëgg. Lépp lu mu mus a wax Sonko, lu mu mus a wax rek dëgg la. Ana ñi doon saaga ci télé yi naan loi, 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 ana ñu? Fi mu ne loi yi ngay doxal, ñu bañ a doxal. Ñoom ci ñu doon wax loi, na Sonko fonka loi, na def nii, na uyu ji loi lii, ana ñoom léegi? Lu ñoo wax? Ñu ngi dee ak gàcce, amuñ dara luñ wax. Léegi loi yi ngay doxal, faalewuñ loi. Léegi xaw ma lu ñoo wax nit ñi, xaw ma lu ñoo wax waa koñ bi. Nit ñaa ngi leen topp, ñëpp toog di leen déglu. Yóbbu Sonko, yóbbu na leen bañ sës ci miir bi, ba àddina bi yëpp xam ne ay fenkat lañ, ay tappale lañ, ay sàcc lañ, ay riyaa lañ. Sonko moom maa ngi koy nan daal, dama koy simil ma xanaa man lu mu wax rek ma xam ne dëgg la, lu mu mus a wax rek dëgg la. Jóoba juba, ma ne xaaral ma call wax si suma contribution.